Mu ne benn waay bu doon wax xaw ma lan ci Ousmane Sonko loon joteel ba garde yi jël ko dugal ko néegam. Barki laa ilaaha illa ci suba ga ma dajeeg moom mi Azura TC ni ko loolu mun ma xaw ma waa ji lan la Azura ku ko wax man nangam taan sa ndey. Te garde yi sax demoon nañ ba dañ ko doon sóoraale ci loolu moom.
Dëgg la.
Kooku tey boo génnee toog naan ay Ousmane Sonko, yow ku nekk biir kaso di xeexal Ousmane Sonko bañ ku ko wax dara, yow kooku dina génn ci biti benn riifu tax muy wax.
Wax dëgg fa Yàlla. Boobu mii nga xam ne dafa demoon di martaatu Macky Sall. Ah moom yow de li fi def moom Rifu, yow li nga fi def moom ñun ñu gis ñun dangaa demoon ni martaatu la Macky Sall, parce que ñun dañ laa ràññee woon ni dangaa bokkoon ci demoon martaatu Macky Sall, bëggoon dara, bëggoon lekk si alalu réew bi, alalu askan bi ci nga bokkoon. Tong yow lekkatu riba nga, ñun loolu lañ la xam. Man de xaw ma woon da ngay rab, xaw ma loo rab, xaw ma foo rab, comme que sa rab bi yeggul kenn, xam naa Kaolack la yem, parce que ñun ñii nii mosuñoo dégg sa rab. Rifu nag nga dem si Mame Ndiaye Savon mu xoolaat sa kanam gi, parce que sa kanam gi mu ngi timpi tampa, da ngay mel ni Mame Ndiaye moo la jaay diw, kenn xamul du ngay sax, ngay mel ni ah taatu golo. Donc Rifu may ñu suñu jàmm.
Waaw, laaj leen.
Yaa ngi dégg.
Këram, kër gi mu nangu jël turu rak, turu magram, turu sërëm, jël tur bi effacé ko def ci turam Kaolack ba ñu porté ko plainte, ñu dem tribunal. Li ñu laaj leen ko fan la jëlee kër googu ak terrain bi. Ah waaw, peut-être damaa jom yow nag man.
Dañoo échec kay, dañoo échec moo tax ñu tax.
Sa rakk, sa mag bu bokk ak yow ndey ak baay wóolu la, nga jël këram, nga jël kër gi def ko sa tur.
Dégg nga, moo tax Azura ma ne la sànq, ma ne la booy bi daa essayé rab bi doxul, ñu dem essayé politique bi, Macky Sall ñu tëbal leen, doxatu, nekkatu fi.
Daa bëgg a jaar ci
Mooy léegi benn option la leen desee, doon influenceur. Léegi influenceur day jéem a xool si patriote yi, day ñëw si ëpp doole, mu jéem a dal seen kaw pour patriote yi ñëwaat mayal ko doole. Malheureusement exemple fa la teg carrière am. Moo tax sànq ma ànd si lu jaay xasida jaay Touba wax booy bi sincèrement, xam nga benn vidéo rek jaroon na si moom exemple, xam nga sa live bi ñu jéem a xool ni si waxee ci affaire de salaire yi ñu wax dañ koy wàññee.
Paul, baal ma de, Paul, baal ma de, bu ñu coupé suñu micro rek, xoolal, suñu coupé suñu micro ñu mën a dégg Paul. Paul mu ngi wax lu important, ñu coupé suñu micro parce que baatam dafa suufee, micro yi moo tax kenn dégg ko. Paul, waxaatal parce que yaa ngi wax lu important.
Attends, attends, je pense que sama écouteur yi kon moo war a tax quoi. Yéen a may dégg? Azura, yaa may dégg?
Waaw.
Waaw, lu ma lay wax mooy maanaam que boy bi dafa amoon benn ñaari option la amoon, mooy soit mu nekk rappeur, malheureusement carrière rappeur bi doxul parce que amul style, amul flow, amul dara. De deux, dafa yaakaaroon tekki si politique bi côté Macky Sall ak yooyu noonu. Malheureusement Macky Sall affaire yi tëbal leen ko. Léegi benn option moo ko desee, mooy doon influenceur. Te doon influenceur boobu malheureusement dafay ñëw xool si patriote yi ku si gën a xam nga am renommée, mu jéem a dal si moom, comme ça patriote yi ñëw jéem ko mu jéem mayaa ko doole le temps que ñu koy tontu quoi. Te c'est gis moo tax sànq ma ànd fu Ndiaye Touba waxoon ne maanaam que yow sa waay waroo ko woon tontu, xam nga benn vidéo rek jaroon na si moom. Léegi live bi nag su ma sañoon dinañ jéem a xool ni ñuy waxee si rapport yi, wala jéem a xool ni ñuy waxee si maanaam salaire yi ñuy wax ne maanaam état bi da koy waaj a wàññeeg yooyu noonu.
Rapport yi, man du ma wax si rapport. Rapport yi wax naa si la ma sa war a wax, du ma Cour des comptes, du ma magistrat, du ma juge. Dafa am ñu ko dénk. Lañ mën mooy wax sénégalais yi ne Macky Sall sàcc na suñu xaalis bi, am na lu mu luubal, rey na suñu ay doom, rey na suñu ay frère. Sama yoon nekkul nag lekk na sénégalais yi lekk na wala xiif na ñoo mar ndax dénkuñ ma. Sénégal laa comme ñëpp, waaye du ma nangu lu sàcc suñu gouvernement.
Non, man waxuma sax wax ci rapport yi de, mooy maanaam.
Xaaral tuuti ma wax la, man dama ko yem.
Commencé tàmbale.
Dafa am loo xam ne man du sama domaine. Comme wax si ay rapport, li ma mën a wax mooy def naa vidéo, wax naa si ñi ma xam, ñi ma dégg, ñi ma dëkkal xam nañ ne Macky Sall sàcc na. Ñaata la sàcc? Lim jaay la Macky Sall dafa jaay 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 jaay. Macky Sall moo la benn affaire, yéen lu ngeen xamul. Palais bii Macky Sall da ko jaay. Palais bii.
Waaw, loolu xam nga ko kay.
Te palais bi Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom, te Macky Sall jaay na ko.
Waaw, surtout
Loolu moo gën a dee nag pour ñu ma wax leen.
Léegi.
Xam ngeen amu leen information bu baax.
Non, ma lay
Macky Sall dafa jaay ba jaay palais Maam Cheikh Ibrahima Fall bii nga xam ne lii titre foncier Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom. Bu ñu xamul palais bi ku ko moom. Palais bi turu Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ci ne.
Walaay dëgg la.
Kon kenn gënu maa am information ci Sénégal. Man bi may dem, bi may dugg palais, Ablaye Wade laa moo tax ma dugg biir palais. Ablaye Wade moom ma njëkk a dugal biir palais. Boobu maa ngi nekk commando marin, sol sama tenue bii dugg biir palais. Nous étions 15 commando marin. Kon man kenn mënu maa wax Sénégal lu ma gis wala lu ma dégg wala lu fa ma daj. Bàyyi Rifu du ma moromam. Kooku moom mën a jógee Mali ba fii moo Sénégal ñëw fii takk fi jabar. Wax ma laa nag man ma juddoo Sénégal, sama yaay juddoo fi, sama baay juddoo fi, sama maam dama juddoo Sénégal fii, nekk ay ndar ndar genn ndar gii. Moo wax Rifu, moo wax Rifu, Rifu damaa mën a yëngal.
Man bàyyi Riif sax mënumaa yëngal, dama wax Riif. Man kenn damaa mën a yëngal. Xay, man li ma bëgg a wax dama koy wax. Xay, li ma bëgg a wax pour ma wax leen ngeen xam. Palais bii Macky Sall da koo jaay. Allo, allo.
Si, ñoo ngi fii di la déglu.
Palais bii Macky Sall da koo jaay.
Ah bon?
Palais bii ñu toog, Macky son excellence toog, Macky Sall da koo jaay.
Macky Sall du nit.
Bu ñuy taxaw naan Macky Sall jaay na Dantec, ñu naan jaay ko, ku mën a dem ba jël malade fu ñuy fajoo ak fu ñuy sangee néew nga jël di ko jaay, bàyyi woo palais.
Macky Sall dafa war a dellu si ndey Sénégal.
Ku dem ba jaay building administratif du Sénégal li nga xam ne maanaam ñëpp ñun ñoo ko bokk, building administratif nga jaay ko. Kon Macky Sall ñun jaay na suñu baay, yaa Macky Sall ñun dañ ñoo jaay, ñun jaay nañu, ñun Sénégalais ñun dañoo jaay ba pare. Waaye ñun nag ñun fi leen koy xaar nag ñun. Man maay fi jëflante ak Macky Sall, te bés bu suñu bëri ñeentee mu xam ne bàyyam jurul góor. Xam nga ay jigéen ñooy taxaw di wax ak moom mu ne ay di leen di jàpp. Man bis ma jàkkaarloo Macky Sall ma xam ne baay dinaa ko ne sa baay jurul góor. Macky Sall képp ko ànd ak moom di liggéey ak moom doomi xaj nga, doo nit ku baax. Ndax doomi xaj weesuwul ñi ànd ak ñi def nit yu ñaaw ñu rëpp rëpp seen tànk yi ne Macky Sall li muy def dëgg la, moo ne si yoon. Képp ku ànd ak Macky Sall si li muy def ab doomi xaj nga.
Wallaay wallaay, wax ko.
Xale yi ànd ak Macky Sall ay doomi xaj lañu, ndax duñu dara, tekkuñu dara.
Wallaahi.
Nga taxaw gis sa moromu baay te na koy jéem a sóor. Allez, man je suis là.
Xeesalkat bi moom.
Maa ngi lay xaar à pied ferme, à pied ferme, Rico. Je t'attends à pied ferme. Man sama baay moo gën sa nday, gën sa baay. Man sama famille, sama benn catu karoo famille moo gën seen famille. Tu n'as rien compris.
Ma ne Rifu dafa fay, kenn faaleegu, kenn déggatu ko pour bëgg a am buzz, bëgg am benn bad buzz, mu ñoo taxaw fii ni di naan Azura guddi, Azura bëccëg. Un lèche-cul ko xam ne en Sénégal bu muy jooy Macky Sall duñu torturer, ñuy rey suñu doom yi, ñuy rey suñu frères yi, Macky Sall duñu boom di lekk suñu alalu réew. Moom amul dara lu muy dem def, nekk fii di lèche-cul, di nekk di martaatu Macky Sall, dem di ko yenwaal. Lekkkatu riba dina ñëw fii di saaga waa Pastef, ñun ñu koy gëm. Lekkkatu riba di nga ñëw fii di naan Azura moo def, ñu lay gëm. Ah, lekkkatu riba yow, Sénégal ñii buñ daan xeex Azura moo la gën. Au moins moom buñ ko nee Azura lan la nekkee woon ci dëkk bi, dañ naan Azura dafa wàcc dem lijjanti dëkkam, xool dëkkam, défendre dëkkam, défendre dëram. Mais yow Rifu, yow buñ la laajtee yow lan nga nekkee woon sa dëkk, dañu naan yow de rappeur bu perte nga, rappeur boo xamante amatul buzz.
Waa Rifu, laaj leen ko ban laaj leen ko Fan la mos a tukki ñu invité ko?
Rappeur boo xam ne koo xam ne yow sa ëllëg loolu lañ lay wax. Waa ma ne rappeur boo xam ne waa yow.
Ma ne Gambie gii Rifu dama ko Gambie gii di tëgg concert, Gambie gii demul fa.
Kii dañ koo xam, man yaa leen tax ma xam ne yàlla xam na ko.
Maanaam moo la yow Sa sœur bi ba ko yow ndey ak baay.
Xaw moo ne rappeur la.
Sa sœur bi ba ko yow ndey ak baay, yaa tax mu génn kër yaayam, yaa ko yàq sa yaayam. Man du ma ànd ak yow. Man du ma ànd ak ñooñu.
Xeesalkat bi war naa tontu.
Xay xay jàmm.
Naa tontu ñi di dem uti ji liggéey. Rifu daal boo amul liggéey, ñun ay liggéey, ay femme d'affaires lañu, ay doom homme d'affaires ñoo nekk Pastef, jox la job gain, amul problème. Ñu ngi yor suñuy société, nga jox la.
Vraiment démb dégg naa benn interview live am.
Ngay wax fii nday.
Benn waay ma ko envoyé, mu ne bii Ousmane Sonko di présenté projet bi, da ko oo téléphone. Ma ne laa ilaha illa Rifu.
Boo mën a duul nag.
Xala Rifu.
Moom ban importance la am?
Mollah Morgun, Yérim Seck ñoo dàq pen ci àdduna bi. Parce que seen bàyyi Macky Sall loolu leen jàngal. Maanaam Macky Sall nit ku baax du ànd ak moom. Macky Sall mooy fekk nit ku baax, Yàlla yëkkati ko ba nga ne kawe nga, mu jël la toog si wetam, bon loo la. Yow tamit nga nangu ko. Képp ku bon na da ngaa nangu si bon bu Macky Sall ne ànd ak moom.
Mu mel ni ku manqué bëñ nii Rifu, mais moom dafa manqué bëñ, xanaa amul bëñ ci suuf.
Am na bëñ, am na bëñ, am na lépp. Yàlla moo ko bindee noonu. Alaku dafa alaku.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen Azura.
Maaleykum salaam.
Damay wàcc léegi. Gis nga Azura, liñ la wax nii mooy dëgg. Gis nga yow kii ni ñu ko ci waxee di sax visibilité la soxla.
Pourquoi Azoura, yow golo gu jóg wala markatu taat bu jóg ànd ak Macky Sall rek, su bëggee sénégalais yi déglu ko rek wala mu bëgg vie rek, du romb ci yow lay ñëw cukku la, yow nga fekk si ko ci.
Dëgg la.
Man nag kaay may ma tudd.
Pourquoi nga koy Mais li la Paul wax ak ñi la ñi wax léegi, loolu mooy dëgg.
Man ku ma man dama lay ku dugg samay mbir
Ñun leneen lu ñu war a ne gis nga loolu. Dama ne loolu ñeneen nga koy wax, waaye ñun ñii la xam, ñun ña xamante ne mu metti mu neex dañ lay wax dëgg. Mais dama ne li ñu lay wax mooy dëgg. Kii amoo droit di ko may buzz. Ñun duñ fi nekk di may benn markatu taat boo xamante ne nii ba population bi di wàcc, jeunes yi ba ñuy dee, bi ñuy souffrir, ñun ñoo fi taxawoon. Azoura, ba muy metti yow nga taxawoon affronté guy gi dijj gi fi nekkoon ba tey jii ñu am lii ñu am. Léegi ay markatu taat, ay góor jigéen taxaw, yow nga taxaw war a jël sa temps bii ñu war a am yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu war a wax, yow nga taxaw di wax ak ay góor jigéen yoo xamante ne nii ne tamit nag yaa ngi ñuy tooñ nag. Azoura, Azu, parfois da ngay tàngal suñu xol te doo ko xam. Gis nga, arrêteel sa laaj, am na leneen lu ñu war a mën a wax. Ma ne mu neex la mu naqari la, am na lu ñu war a mën a wax, mais bàyyi ñu ñuy tontu, bàyyi ñu ñuy may buzz, bàyyi ko bëgg ñu dégg la rek, ñu cukk la rek nga taal sa live pour lan loolu?
Azoura, may ko jàmm.
Dama lay tooñ, bu ma fontoo de. Ma nga jëm di live dina am ay doon may tooñ nag may def lii. Yow kii dafa réew de. Wa yow.
En tout cas Rifu, man xam naa ko dentiste boo xam ne mën na la defaral sa bëñ yi balaa ngay duul noonu di wax noonu du. Mais Rifu, yow ñaaw nga de. Rifu, yow sa lépp baaxul. Yow Rifu, yow lekkkatu taat nga. Yow Rifu, yow dem nga si Macky Sall, dem mar taatu Macky Sall. Yow Rifu, yow di nekk di fen. Rifu, yow yaa ngi rab rab bi dara baaxul.
Azura, jëlal Amina moom, Amina moom def demande.
Ay waay Rifu, kaay ma boole la ak dentiste ma fayal la ko.
Azura.
Rifu, boo amul liggéey Fall Paradise Mais Fall Paradise, Rifu, yow boo amul nu mu tudd sax liggéey, ñëwal ma jox la job gaañ.
Amina moom def demande, jël ko.
Temps yi soxla naa ay chauffeur camion de, nga ñëw ma jox la nga liggéey. Rifu, sa dara baaxul. Rifu, sa bakken bi, sa kanam gi ngay mel ni nga dem xeesale, kenn xamul lu ngay Rifu.
Jëlal kin égal moom, kin égal ak Amina moom.
Rifu, Azura la gën, Azura la gën. Azura de moom xeex lañ koy fàttaliku. Azura de moo xeexoon ba tëdd kaso. Ah dégg ah Fall Paradise, Fall Paradise taxaw mais biir kaso sax mu ngi xeexal Ousmane Sonko.
kii Sophie, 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 Rifu mooy seul koo xamante ne mooy toog naan ba man dañ maa jàppoon. Man ñun suñu jàpp kenn duñ ko, kenn ñun duñ ko nettali suñu bopp, dañ ñu koy nettali.
Waaw.
Ñun dañ ñuy nettali li ñu def. Suñu jàpp dañ ñu koy nettali.
Fall Paradise bii tamit, macha Allah, Fall Paradise damaa toog
Dañuy nettali quoi, waaye yow Rifu mooy toog naan ma dañ maa defoon nangam, dañ maa defoon nangam.
bu ñu lay jàpp yow lendemain bi.
Kan moo ko fekk ak kan moo ko yëg?
Waaw, Fall Paradise bi nga xam dafa wàcc sur le terrain, nekk di def porte à porte, ñu jàpp ko.
Déglu leen.
Duulkat la kii.
Sama affiche ma génnee kaso sax naa ko xaaral, naa ko grandir, xaaral après naa ko yónnee Babacar. Azu, fii du leer. Azu, demal sama paas fa la gën a leeree. Demal sama paas nga déglu ko fa ngay amee lépp na normal.
Bàyyi rek même Déglu, déglu, déglu.
Serigne Bamba.
Tëj leen seen micro yi.
Ndax dañoo daje woon benn xew.
Da ngay génn mu wax moom ne leen kii dafa yàq suñu famille, kii dafa yàq famille, dafa am yoo xam ne yow yaa ko jël sa bopp te moom la